Alors, comme on le fait chaque matin, hein, on peut avoir de très bons plans grâce ak X10.
Exactement, Pape Cheikh. Alors donc tey da leen andil benn métier bu bees, ah, comme sénégalais yi lu ñu koy faral di defee toujours, gars yi dañu bëgg di dóor waar, rawatina surtout cette jeunesse, parce que am na liggéey yu bëri yoo xamante ne ñu ngi fi depuis perpète les oies, mais ñu bëri dañ koy gis, malheureusement dañ koy ignorer. Li ñuy def nag, du ñu xëcc mu gudd parce que temps bi daf ñu xoj. On va proposer déjà de regarder l'élément, bu ñu dellusee ñu soog ko yaatal.
Magnéto.
Nga ñu to.
Yoon bi gudd na mais tànk yi dëggu nañ. Taw bi dikkagul li leen perturbé dënu la. Li rëcc ci seeni nopp sama dënn la. Te ne nañ la ne du lu yàgg, kon li dëgg la. Li dëgg la.
4 ans, 5 ans si ren.
Lu tax nga taamu métier bi?
Non, dara, ma juddu fekk samay mag nekk si rek si weñ bi, ñu indi ma si weñ yi.
Liggéey bi, lan mooy jafe-jafe yi ci nekk?
Dafa jafe, non, bari na parce que risque la.
Yan risque ñoo ci nekk, comme quoi mën nga gaañ sa bopp wala?
Waaw, ak même temps tànk fas bi.
Tànk fas bi.
Waaw.
Ah, lu tax? Parce que fas bi warloo ko gaañ.
Waaw, parce que pont bi daa am fu muy duggee quoi. Daa am fu muy yem.
Léegi yéen weñ yi fa ngeen koy jëlee?
Weñ yi des fois ñu jëndee ko Colobane wala si paak yi ne fii rek.
Tey bés bu nekk di ngeen solal fas ñaata fer?
Non, mun ñu ko appal pare moom, dañuy dóor ba, waaw, dañuy dóor ba wàcc jot ñu wàcc rek.
Chaque jour nit ñi ñëw. Léegi yéen ban heure ngeen di xëy?
7 heures, 8 heures et demi yooyu rek.
Wàcc ban heure?
19 heures, 19 heures et demi, ça dépend si liggéey bi daal.
Yoon bi gudd na mais tànk yi dëggu nañ. Taw bi dikkagul li leen perturbé dënu la. Li rëcc ci seeni nopp sama dënn la. Te ne nañ la ne du lu yàgg, kon li dëgg la. Li dëgg la. Li dëgg la. Li dëgg la, dëgg la.
Feeram bi ñaata mën na jël, ñaata weer wala ñaata bés?
Non, am na fas yoo xam ne moom ça dépend si li ñuy liggéey.
Mais gën ngaa bari ñaata la bu yàggee ba yàgg?
Mën naa am 15 jours daal.
15 jours, ah.
Waaw.
Ah, léegi fer bi yéen a koy defar fii, ah?
Waaw.
Fer bu nekk tey liggéey ko gaaw na?
Gaaw na, gaawul.
Léegi yéen lan ngeen soxla pour liggéey tey? Boo soxla liggéey bi, lan nga soxla? Fer rek nga soxla ak këriñ?
Këriñ, waaw.
Ah, yow fii yow yaa ko sañ sa bopp?
Waaw, sama grand moo wax sañ, waaw, mais si laa bokk.
Si nga bokk.
Nekk ñu woon fii quoi, am fu ñu jógee ñëw fii.
Alors liggéey bi ndax mi ngi dox?
Waaw, ñu ngi sant, dox ndànk-ndànk rek.
Yéen a ngi sant daal.
Waaw, ñu sant, waaw.
Yéen a ngi ci dox faj seen yaay soxla.
Waaw, ñu si faj suñu soxla moom gaaw.
Ah, beneen bi moom mooy tey mën nga ñu wax métier bi tey ñi ci bëgg dugg te xamuñu ko, lan nga leen di wax?
Waaw, nañ ko jàng ba mokkal ko rek parce que risque la moom.
Mais fu ñu koy jàngee? Parce que man maa guleet ma gis tey fi ñu koy defaree.
Gulee, waaw, parce que bariwul nag, bariwul si town bi.
Lu ko waral, nit ñi xamuñu ko wala?
Waaw, bariwul ñu ko xam moom.
Leen perturbé dënu la. Li rëcc ci seeni nopp sama dënn la. Te ne nañ la ne du lu yàgg, kon li dëgg la. Li dëgg la. Li dëgg la. Li dëgg la, dëgg la, sama dëgg la. Li dëgg la. Li dëgg la. Li dëgg la, dëgg la, sama dëgg la. Lan nga mën ci man yow nit dong? Li tax ba taal bi tàkk jógewul ci ñoom. Potu ndaal ci feu de brousse nga dawal mu ngi coow. Dof nga ma lay wan lu leer ni midi nga may xañ.
C'est vrai que man musuma xam ni dañuy defar ay dàllu fas fii, ah.
Ah voilà, donc gars yi ñoo koy defar fii, ay sénégalais, ah, di defar ay sabo, jël ni seen weñ.
C'est cool ça.
D'ailleurs sax ñu bëri peut-être que métier bi xamuñu woon, ñu bëri dañ foog ne ni jëlee affaire andi ko fii.
Di ko jaay fii, waaw.
Alors gars yi weñ bi leen di jëlee, fer 8 bi wala 6 bi leen di jël, tàngal ko vraiment at seen ay moyens ba defar ko. Donc chaque jour nee na mën na ci defar 3 ba 4 saret, ça dépend. Te benn sabo bu ne mën na daw, ça dépend, un mois, 2 mois, ñu ñëw defaraat sabo yi.
Ok.
Donc métier la yoo xamante ne tey ñii vraiment c'est des hommes de l'ombre ñu nekk ci ginnaaw, ñu xamul la, te ay sénégalais la, ñu ngi daan seen doole.
Ok.
Vraiment c'est maa ngi leen di remercier, di la encourager surtout Sapo.
Sapo. Sapo.
Donc maa ngi ci nuyu aussi Fatou Thiam, donc qui nous a aidé aussi à initier ce boulot.
Pour le tournage. Voilà.
Exactement.